Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ak ngërëm ñel na leen yéen ñi nga xam ni yéene safoo chaîne bii di Buzz Actu 221. Moom njiit réew mi la mën nañ ne jamono guñ toll ni mu ngi fi nga xam ni moo di biti réew, ginnaaw bi mu génnee mim réew di Sénégal, ngir kat lu waral lu ni mel du lenn daal di dem daje bu baax a baax ak ñi nga xam ne ñoo di CEDEAO. Ca boobu la jamono CEDEAO daal dinañ taxawal dëggal bu baax a baax ak benn tribunal bi nga xam ni tribunal spécial la, ngir kat daal di atte ki nga xam ne moo fa nekkoon président réew bi la di réew Gambie, ñu gën kaa xamee ci président Yaya Jammeh. Ba tax na ñu daal taxawal benn tribunal spécial bi nga xam ni dara tax kaa jug ngir fexeel tout daal di atte moom Yaya Jammeh moom mi la ci ñaawteef yi nga xam ne doon na ko def fi nga xam ne moo di CEDEAO. Daal di joxe ak ndigal accordé bu baax a baax yemoo dimanche bi le mu daal di taxawal benn li nga xam ni moo di ak tribunal bu spécial, ñu daal di mën a chargé wu jëmee ci taxaw bu baax a baax ngir atte ay crimes yi nga xam ni daal dinañ koy defoon foofee nga xam ni moo di Gambie yemoo 1994 ba jàpp li nga xam ni moo di 2017 ci nguurub ki nga xam ni moo di Yaya Jammeh. Waaye ca loolee tamit mu daal di xam ne jamono gi ñu waxee ak yéen sax, moom président bi woon mu ngi nekk fi nga xam ne moo di Guinée équatoriale. Ba tax na jamono gi ñu toll nii, après li nga xam ne moo di dañ ko daal di daan foofu ci mim réew fi nga xam ne moo di réew mi la di Gambie boobee ba léegi, ginnaaw ba ko Adama Barrow daal di jëlee, moom nag foofu la daal di dem toog muy Guinée équatoriale. Waaye nag décision boobu le nekk na décision bi nga xam ne ñu ngi ko daal di jëlee fi nga xam ni moo di sommet de l'organisation Ouest africain, foofee am ni fi nga xam mu ngi amee fa Abuja. Loolee ginnaaw bi nag mu nekk solo bi nga xam ni source bi ñu ngi ko daal di jëlee fi nga xam moo di gouvernement bu Gambie. Waaye la ca loolee moom chef d'état yi nga xam ne ñooy daal di daje foofu, mu nekk chef d'état gouvernement bu CEDEAO, ginnaaw bi ñu waxtaanee léegi yemoo le 15 décembre foofee ci Abuja, ci leen daal di jëlee boobu mbir, daal di adopté bu baax a baax décision bi nga xam ne décision bu am solo, décision bu mag la, ngir kat daal di xool ni daal di taxawal créer bu baax a baax ak tribunal bi nga xam tribunal spécial lay doon foofee nga xam moo di Gambie, ngir kat daal di xool bu baax li nu mel, ngir saytu bu baax ki nga xam moo di moom Yaya Jammeh. Ki daal di def déclaration boobu lee du kenn ku dul ministre de la justice bu Gambie, ci ab communication bi nga xam ni publier na ko dimanche boobu, dimanche bis ni tey gi mu nekk acte bu am solo. Ñoom nag Gambie kon nag daal nañ xam ne dañaa bëgg fexe la tout ba daal di taxaw ngir kat jàmbaarloo seen président bi fi woon di Yaya Jammeh ci atum 1994 ba jàpp 2017, ci période yi nga xam ni di métti woon na lool, ci li nga xam ne gis nañ bu baax a baax ci ñenn ñu bëri ñi daal leen accusé ci jëm lu jëm ci wàllum crime. Loole mu nekk acte yi nga xam ni dinañu xool bu baax a baax Gambie taxawaay bi nga xam ne am na ko jàll ko ci CEDEAO, naka la wànnenti di mujjee ak i gëtam. Bu leen di fàtte abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne lu fi information xibaar ñu leen ki indil. Salaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakatuh.